Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli, mbokk taal, ñu ngi seet ci kàddu gi Sëñ Modou Lassir, ñu leen si waat ci seen bi ñu tuddee ASC Production. Ñu ngi téere bi sëriñ bi tuddee Mawahibul Quddus fii jay ma Mawahibul Quddus. Sëriñ téere bi sëriñ bi tuddee Mawahibul Quddus fi nasri Seexna Sanusi. Ñu ne ñoon ci juróom-ñeenteelu jataay bi, tey ñu dikk ci fukkeelu jataay bi. Ñu ngi tollu woon ci ama Muhammad rasulullahi alayhi aska salawatillahi ma salamin daiman takraari wa alihi wa sahbihi abraar. Sëriñ bi dafay doxal dina dugg al imaanu gëm bi fii ci moom bi jami rusuli ci mboolem yonent yi wal anbiya ak anbiya yi. Yaa muti yow mi aji topp. Waa adadu rusul li mu yonent yi fi xawli asax ci wax ji gën a wér ji mu ñett la wa yaar ak fukk suma siin topp ziin tuma 300 zer tijaaj. Waxee doom seenu tënk nag jay sun 313 la. Waxii la am na ñoo xam ne day sun 314 bi daali Muhammad ci del gu neenal ga. Waxii la am na ñoo wax ne xëy sun mooy 315. Kon 313, 314, 315, 313 nag moo gën a siiw. Ama jamiwul rusuli mboolem ñi Yàlla xamal te yónni leen wala anbiya ak ñi ma xamal te yónniwu leen fa xa kadun 124 mi ne olofi ci ay junni fa yaa wattu mooy 124 000 prophètes ci ay yonent, mooy ñim xamal te yónni ak ñim xamal te yónni leen fa yaa wattul. Waalam xamal benn rasul naka yonent yi ku ñoom ñëpp xajam ay arab la. Xajam mooy duñu ay arab. Was tas ni ñu settee ci minu ci moom xam sa dañ juróom doona waxam ci lu defewu. Awaloom ki ci njëkk Huud mooy Huud wa Ismail ak Ismail wa Saalihun ak Saalihun rabiu ñeente ba alxalilu mooy Ibrahima xaamisu juróomeel ba rahis kullu Ahmad mooy njiital képp kamay Ahmad zalla wasallama alayhi samatu. Nee na wal wax yu nag li jamihi ci mboole seen kàlla nekk na fi man amee ci ay nelaw illa ula asmi lu dut ula asmi bi zanadilil anam mooy wéeruwaayu mbindeef yi. Muhammadu Muhammad, Nuhu Nuh wa Ibrahima Ibrahima kasaaki noonu Isa Isa ruuxullah wal kalim ak kalim tamit Musa. Xaqatu rusli dëgg-dëgg yenent insaanu nit la doon sakaran góor xorran góor lay doon fatinoon ko am xel lay doon xaaxiloon ko am xel lay doon xadix tamar. Amaruhu da koy digal rabbun buur bi tablixi ci jotal lamma la nga xam ne axbar xibaar na ko bii ci moom bi la wax yi ci wax yu gi xasama foofe. Wala nu boot nu bu woon nag suratun ak sart arbax ñeent jeextu dikk na biyaa ci moom fi sa nisaam ci wala fasma dellu. Nee na nubu woon nag am na ñeenti sart bi ci njëkk ay ni fi ne kaw noo ak nekkam benn aadama yi ci aadama yi lay nekk doona jinni dina ci jinne aw malakin wala malaak aw xeyru seeni wala lu dul ñaar yi laa tamit bul jeng. Wa kaw noo ak nekkam mi ne rijaalin ci ay góor laa nisa déet jigéen li an na ndaxte moom daxaru jamono yàkkoon day nekk muxtasa. Wa kaw noo ak nekkam ba tey xorran góor lay doon saliman ko mucc xaakalan di ko am xel laa sa junoonu du doon dof aw safeen wala ko desaw jaay leen du nekk tamit kuréel. Xat faaxu day kawe arasulu yonent yi biir irsaalin ci ñi leen yónni ila waraa ci mbindeef turan boole seen bi la iskalin ci doon benn sikk sàkk. Waaye noonu ndaxte ñoom bi mu gisaat rab daa bokk ci kéemtaani suñu borom bi mu xayidan Yàlla moo leen dëgëral yàkkoon day nekk doonal kis bi ci dul ay fen kon duñ wax dëgg la. Fa kullu mursalin képp kun yónni fa innahu ndaxte moom nabi ab yonent la bi xeere xaq si nit du safaan ku nekkal ak yow sama mbokk saada bi. Fa kullu mursalin fa innahu nabi wala sa kullu nabi nag mursal. Lakin na ma waaye nag alimaanu gëm bi rusul ci yonent yi ataa dikk na xis me ne ñaari xaaj inna wal maa ci borom xam-xam yaa fata yoo cet fa awlu bi ci njëkk yàkkoon de nekk bi taf seen ci teqale wasane ñaare ba bi ijmaalin ci booloo ñoom ñëpp yaa xalil yow sama xarit. Tafsiluwaa teq ga man moo ñoo xam jaay dikk na fil alquran ci alquran asmaahum seeni tur kaahun fukk 25 la tama 25 bi la nox seen ci doon benn wàññeeku. Muhammad, Adama, Nuhun, Hud, Idris, Lut, Salihu, Dawuda, Yusuf, Yunus, Ayuba, Harun, Yaxya, Kasaga, Yaqub, Ilyas, Yasahu, Zulkifli, Ishaq, Ismail, Ibrahima, Xissun wa Sakariyaawu, Zuhaybun, Xiisa, kasaaka Suleymaana, kasaaka Muusa. Awalu man ursila, ki njëkk a yónni minu ci Adama mooy Adama. Aaxiru ki mujj a yónni Muhammad mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa sama di ko màggal. Kon 25 yii la yónni la Alxuraan tudd. Ñii nag gëm leen ñëpp la war, waaye ñi ci des moom gëm leen danga leen di gëm ñoom ñëpp rek, waaye doo leen teqale. Waaye ñii moom Alxuraan moo leen tudd, kon 25 lañ, gëm leen daa war ci bépp jullit. Ñi nga xam ne tuddul leen nag moom danga leen di gëm ñoom ñëpp rek, waaye doo leen teqale. Ali yéen na ci ñoom saramatam ba faw maa jëm yi ànd ak mboole seen aska salaama yi gën gaa sell xéwal yi mina badi yi jóge aji fent ci sama Yàlla. Waaye ko sax ne al imaanu gëm bil malaayika ci malaayika yi, Ali yéen na ci ñoom aska salaama yi gën gaa sell al malaayika al maliki te mooy buur bi. Xaqiqatul malaayika, dëgg-dëgg malaayika yi, xalxun ay mbindeef lañ, xoolixa bindeef lañ min nuurin ci leer, min kulli baraaya ci bépp mbindeef nga saxa. Lakin noonu waaye nag laa yoxte wi làqut xaladum seenu lim ila ilahuna ku dul Yàlla. Alla si ma xalxu moo leen bind. Malaayika yi seenu lim kenn xamut nun toll ku dul Yàlla, kenn xamut nun toll ku dul Yàlla. Xalaayixun ay mbindeef lañ yoo xam ne li taayifin ci ay kuréel yoo xam ne aji saamin ci ay xeet. Ruuxaani yun ay ruu lanu laa tatax bul sànq na saami sans way. Xawat làq na xawaari xan ay aada mina tasakulin ci ay forme bi xasabin muraadin ci kem namel ko taxawali ak soppeeku wa. Laa yi soo fana duñ melokaanoo bi sukurin ci góor aw inaas wala jigéen, aw akale duñ lekk aw surbin duñ naan. La namat ñoo xam ne xat abaas tasaare nañ ko te mooy ñoo gëstu. Yonent yi duñ doon góor duñ doon jigéen, duñ lekk duñ naan. Bal li fi ne hum ñoom ibaadun ay jaam lan mukarramuuna di teral kulluhum ñoom ñëpp. Wallaahu Yàlla nag maa amarum lépp lu mu leen digal yafaloon dañ koy jëf, te laa yax suna laaha duñ mooy Yàlla mukk, duñ mooy Yàlla te lu leen Yàlla digal ñu def ko. Taxaamuhum seenu ñam sikur ilaay mooy tudd Yàlla, wa saraabu seenu naan tasbihu mooy sabbal ko fii kulli hiin ci bépp waxtu lartiyaab déet sikki sàkk. Waxat jaraa daw na nag ak tafsir teq fii limaan ci gëm ay den ba tey bii ci ñoom kawama de comme ni mu wéyee minal aan. Amoon na si ñaa xam ne nag waja ba war na tafsirum teqale ga bii ñoom fansaratum fukk la yaaxal leen yow sama xarit. Jibrilu, Mikailu, Israfilu wa malikun ridwaanu asrahilu raqibuhum xatiiduhum wa munkaru ma nakirin kulluhum muxtamirin. Kon malaayka yi am na ci fukk yoo xam ne gëm leen dafa war ci bépp jullit. Ñi nga xam ne xamul leen na dañ leen war a gëm ñoom ñëpp, waaye doo leen teqale, ndax malaayka yi seenu lim kenn xamul ku dul Yàlla, kenn xamut nin toll ku dul Yàlla. Mu ne xat xaasa làq na wax yu lay wax yu suñu borom bi Jibril Jibril kama xawaa comme ni la al amtaara taw yi Mikaayilu Mikaayil war nafxu buftu bi fi suurin ca war nafxu wal fi suurin ci buftu ba li Israfil ñu Israfil wal xabdul awraax yi kii nga xam ne mooy faat nit ñi nag li Asraayil mooy Asraayil. Summa raqibun wa xatit kaatibaani maa yakunu kullu saxsin kaasiba. Kon xatib ak raqib ñooy nekk ci mbaggum nit ku nekk li jor ak càmmoñ di bind lépp lu mu def. Wa munkarun maa nakirin xawaaya masalatul amwaati turran faxsiya. Nee na munkar ak nakir nag ñoo nekk ci bàmmeel, képp ku faatu ñoo lay laaj lépp loo mos a def nga bind ko. Ridwaanuhum sunu ridwaan nag fa xaasunu mooy aji garde li jinaan ñeel àjjana. Wa malikun malik nag fa xaasunu mooy aji garde niiraani sawara. Kon ridwaan mooy garde àjjana, malik mooy garde sawara. Kon fukk yi ñii fukki malaaka yi ñoo yore service sunu borom bi nga xam ne moo ne ci diggante Yàlla ak nit ñi, fukk ñi ñoo ko yor. Mu tàmbalee ci Jibril mi yor waxyu gi, Mikaayil mi yor taw bi, Israfil mi yor mi wal buftu bi, ak Asraayil mi rey nit ñi, Raqiba xati mi ne ci mbagg yi bind, Munkar Nakiir mi ne ci bàmmeel, Ridwaan muy garde àjjana ak Malik muy garde sawara. Mu ne waxee riim am na ñeneen ñu du ñoom wajab waan al imaanu gëm bii ci ñoom, laakin waaye na al ijma da leen di gëm ñoom ñëpp rek doona may sim ci lu ngi leen ràññee. Wa minhum bokk na ci ñoom man ñoo xam ne wakkilu ñoo yore bi xam ne leen xar si ñoom ñoo gàddu aras min la saatil xam ànd ak ba neexu gàddu ko. Wa minhum bokk na ci ñoom man ñi nga xam ne fii masaalihil wara dañuy yéwénal mbiri jaam ñi, karis ñi nga xam ne wërsëg la ñuy joxe wala maxaas ak dund sax yum seen jëf jaraa lu leer la. Wa minhum am na ci ñoom man ñoo xam ne wukki la dañoo yore bi kasil dañuy wuññ an kuró bi ci njàqare makruh bi njàqare sax doona xar fi ci lu ñu saxal ko. Am na malaaka yoo xam ne fu ñu fekk musiba dañuy ñëw daal di koy dañ ko fay daal di jële. Nee na waaw jabar war na xismatum seenu mucc wa waqir ak weg leen wa ansamu ak màggal leen Fatana da nga am bu sara mbégte. Nee na malayka yi war nañu ñu mucc lañu te ñu war na leen a wekk, war na leen a màggal, te ku leen màggal da nga am mbégte. Xamal la ci ña nga xam ne nag yax ma ñoom ñoo gàddu alxarsa aras, fa adduhum seenu lim xaaxum juróom-ñett la. Waxita fëgg la albatsa njàqare. Faddat fa yaaxilu, faddat wa yaaxilu, wa dat fa yaaxil, wa sat fa yaaxil, wa xat ma yaaxil, wa kam ka yaaxilu, wa zam ka yaahil, wa sas ma yaaxilu, wa san jaahil. Juróom-ñetti malaayka yii ñoom ñoo gàddu aras ak kursi yi. Xaabisu laysa yamutu abada ata yara wasta jinaani maqaati. Sëriñ Tuubaa wax na képp ku mokkal seen tur doo faatu lu dul dangaa gis sa këru àjjana, dangaa jënd sa këru àjjana ba moom ko. Ñoom fukk ñooñu. Waxum ñoom axansuhum ñoo gën a màgg, waa akramu te ñoo gën a tedd, waaye taxarabu te ñoo gën a jege al baaxi aji des ci te mooy Yàlla biim ci ñoom. Ñii ñoo gën a màgg ci malaayka yi, ñoo ci gën a tedd te ñoo gën a jege Yàlla. Ñoom juróom-ñeent ñoom tam tàmbalee ca faddat wa yaayilu, wa dat fa yaahil, wa sat fa yaahil, wa at ma yaahil, wa kam ka yaahil, wa sam ka yaahil, wa sas ma yaahil, wa san jaahil. Summal kuróobi yoon neen am na ñuy wax kuróobi yoon yi nag zaadatu jame ñooy sangi ñëpp, laalahum déet ñoom malun ak jeng ilaa xëri bati lu aji fent ci. Amala ji ña nga xamee nag fi samaay dunya, fi samaay xulaa ñoo nekk ci asamaan su njëkk si. Faxtalafa dañoo wute suuruhum seeni melokaan faltaqilaa xelul. Nee na suuru am laaki meloom malaayka yi asamaaw dunya ñu ne ci asamaani suuf si ka suuratu Baqara dañuy mel ni melow nag xayyaa nagu àll. Su ma la ci ña nga xam ne nag xattalahum jàng na leen kal xoqaab, dañuy mel ni xoqaab. Xoqaab mooy xoob. Booba doom ñenn ñi nag min kin suur yi dañuy mel ni ay naat lartiya de sikki sàkk. Am na malaaka yoo xam dañuy mel ni ay nag, am na xam dañuy mel ni xoob, am na xam dañuy mel ni ay naat. Su ma la ci ña nga xam ne nag ba'duhum gannaaw ga ñu soo xuyoo dañuy mel ni ay fas. Am na malaaka yoo xam ne ni fas lañuy mel, forme fas lañuy yor. Ba'duhum ñenn am salo xuur dañuy mel ni ay xuur yaa xelil yoo xalit. Am laaku zaada satiha juróom benneelu xaaju malaayka yi xat xulixee doo leen a bind nag mis la bani aadama day mel ni ay nit ci mooy ñoo xam ne tafaxu dëppoo nañ ci. Summata fawqa sapi topp juróom-ñaari asamaan si yàqu yoo xam ne ko xujab ay kiiraay lan fiyaa nekkan ci loolee ay malaaka yoo xam ne kasiratun dañoo bëri nu jab. Ba boo doxum ñenn ñi ñoom malaayka yi ñenn ñi laa yarifuuna xamuñu albax da ñenn ñi li kasrati jidda ngir bëri gun bëri lool falaa sum taqool farda cër ba. Yu sabbihuna dañuy sabbal li jëlee ñeen aji màgg ci bi luxaat ci ay làng yoo xam ne ixtilafat dañoo wute ka rëx lu mel ni ay dënnu fi xawli saxaat ci waxi aji ñëwen ci. Wa minu am na ci ñoom ñoo xam ne ma xaaxiboon dañuy saxal yenn si lu dañuy wàcc bi barakaat di indi barke min ilaahi alamin ci jële ko ci Yàlla. Kon am na ci malaayka yi ñoo xam dañuy wàcc di indi barke ak wërsëg jëm tam jóge ci ndigalu suñu borom. Wa minu bokk na ci ñooñee man ismoo ñu ñuy tudde Haaruuta ala sayin ak ci la gën a wér waa kasaani ki noonu Maaruuta. Am na malaaka yu ñuy wax Haaruuta ak Maaruuta, ci malaaka yi leen bokk. Rasax na law yal nañu Yàlla wërsëgale bi jaayim ci seen daraja xudan ak njub waa sanal xitaami ak rafetu mujj xunaa fi wa xadan ak la yemal xiyaam bi jaayi ahmada safihina al alam salla wa sallama alayhi suni xam wal Ali wa sax bi sawil masaya maa kulli man xafa min al baraya. Ci daraja yonent bi nga xam ne mooy ràmmu ñëpp, yal na Yàlla dolli xéwal ak mucc, Yàlla ñu borom xéwal ak ñoom ak i saabam ci ay may ak képp koo xam ne xeeñcu na ci mbindeef yi ci yoonam woowee te mooy sunnatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo taxaw foofu ci juróom fukkeelu jataay bi ci téere bi sëriñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fi na si Seyxna as-Sanusi. Bu ñu ñëwaatee ci fukkeelu jataay bi benn yeggale li nga xam ne moo des ci mbirum téere yi nga xam ne ñoo wàccoon ci yonent yi. Kon ci fukkeelu jotaay bi ñu wax ne asiru ma al abraar yi na asiru wa sannan xuda anni unaaka asiru yaraahu sara li si ati.